Sëñ Fallou moom moo koy partagé. Ni ki sànq lu am solo nag. Parce que damaa xam ne su ma la toppee, émission bi du jeex ci soo moytul duñ ci daal di jot. Maanaam yëkkati na ay conseils yu am solo, jébbal ko ay ki nga xam ne moo di le président de la République, waaye nag ci teewaayu ay soxnaam bañ sax ñu ne conseils yi nag moom yii am na solo trop.
Ayca.
Lii la wax sëñ bi wax.
Ne moom nag Sidi Bakar ne li ciy xalaatam, ne xalaatam guddul de, waaye daal li mu ci mën a wax daal, ñi nga àndal, àndal ak ñoom ngir Yàlla, Yàlla dugg ci seen diggante, lépp daal di defar. Président, kilifa suprême, yow yaa nekk ci bopp réew mi, yow la ñëpp di tudd, yow la ñëpp di waxtaane. Te wolof yéen yéenay wax naan ku ñëpp tëfli nga tooy. Fexeel ba bul fay yoonte, bul wax lu ñaaw, ku la ko waxit faxasal rek te dem. Mel na musulaam ne boo ko defee, boo ko defalul, daa rusloo ñi nga xam ne ñoom nga àndal. Bul tooñ, bul fayu, bul tooñ, bul fayu.
Bul tooñ, bul fayu. Waaye itam ña nga àndal, mu mel ni nag conseil sage la. Mën nañ ko tëgg ci wàllum fidélité, ci wàllum ànd.
Waaw Jérôme, kaddu yi dafa am solo parce que comme ni ma la ko waxee, ñii sunu ay kilifa lañ. Moo tax bu ñuy nuyoo sax ñun dañ leen di jox cër ba nga xamante ni moom lañ leen war a jox ba mu mat sëkk. Ñii bokk nañ ci ñi tee réew mi, bokk nañ ci bu nit ñi di nelaw, renseignements généraux yi di wut information, ñoom ñu yor seeni ay kurus ak seeni chapelet di ñaanal réew mi, di ñaan réew mi jàmm, di ñaan réew mi nekk ci ay raay yu baax. Moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem seeti président de la République bu Sénégal, nekkaale président moom. Yàlla may leen ni président weer bii, at bii dina dem jëflante ak ñoom, dem seeti leen. Li ma Sàmba mënta wax président bi, ma Demba mënu ko wax, parce que président bi gisuñu fuñ ko ko waxee. Moom Yàlla da ko may opportunité mu wax ko président bi. Te jàkkaarloo boobu muy jàkkaarloo président bi, Jérôme, kese nga mën a yóbbante kaddu askan bi, comme naka Moustapha Sylla defee keroog. Xaalis ngeen may indil, waaye dinaa leen wax dëgg. Mu mel ni noonu la ko sëñ bi defee. Am ngeen loolu ma andil, waaye nag du tere dinaa leen wax dëgg. Et dëgg gi mooy lan? Bul tooñ.
Ah, kilifa de moom.
Bul tooñ. Tooñ du gàllaaj. Bul tooñ. Lu tax mu ni ko bul tooñ? Parce que am na ñu doon tooñ. Kon fu bul def li amee rek, am na ku ko def. Kon am na ñu ko doon def. Ba ñu gis ni ñoom dañ doon tooñ, kon amoon nañu ay dirigeants yu doon tooñ seen askan bi leen voteel. Mu ne ko bul tooñ. Artu la de Jérôme, bul tooñ. Te tooñ nag dafa bëri façon. Tooñ bokk na ci jëlloo moomul. Tooñ bokk na ci yëkkati kaddu yu safaanul, maanaam yoo xamante ni rafetul. Tooñ bokk na ci yëkkatil nit ay kaddu yoo xamante ni du moom. Tooñ bokk na ci waxal nit lu dul dëgg. Loolu lépp xeetu tooñ la. Tooñ du damaa ñëw rek dóor Jérôme, tooñ naa ko, déedéet. Tooñ dafa bëri façon, ndax àq dafa sew. Bul tooñ nag dafa englobé lu bëri. Bul tooñ dafa ëmb lu bëri. Te bul tooñ boobu noonu dafa am dégg-dégg bu bëri ci fi mu toll nii ak fi ñuy war a toll gi. Parce que bul fàtte ni nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye des na, même bu nekkee ne 2 at la. 2 at yooyu dañ ne la ñaata jour la? 365 jours fois 2.
700 jours presque, 720 jours.
Am na, des na, des na. Léegi nag seet si nga ma tey, moo xam da nga doon tooñ, boo doon tooñ ba ko, moo xam sa xel mi tooñ a ngi ci, bu fekkee da cee war a nekk wala da nga cee dugal ba ko, ndax dirigeant nga, njiit nga, ndax njiit warta tooñ. Muy première kaddu bu mu ko yëkkati, tooñ.
Kàddu bi mënu ko fexeel ngeen nekkaat waa Jérôme. Ñaari yoon a ngi de ma koy dégg. Keroog Moustapha Sylla wax na ko ni ko demal ngeen ànd ña ngeen àndaloon. Réew mi 2 ans képp lañ leen ko jox, nit ñi xiif, nit ñi mar, nit ñi rafle. Te xanaa xamoon ni Jérôme, xiif ak mar googu ak rafle gi amoon nañu réew mi demee nit ñi duñ ko yëg. Maanaam bu ñuy jëloon sàcc yi tëj leen ci kaso yi, ñu fay ñu suñu xaalis, ñi rey suñuy doom, xol yi nga xamante ne moom metti ba tey ñu teg leen ci yoon, ñi doon torturer suñuy doom ñu teg leen ca yoon. Gis nga nit ñi bu ñu lekkul naanuñu sax, Jérôme, duñ ko yëg. Am na fooy toll doo yëg xiif, ndax dafa am lu lay suurloo. Li lay suurloo mooy injustice bi ñu doon teg fii, nga jël ko transformé ko teg leen ko ñoom. Xol yi day giif, mais amuñu justice, lekkuñu, naanuñu. Tey mun la demal nga ngeen àndaat. Jérôme, nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ko waxul demal nga delluwaat ci programme ba 2024 bii, bëggoo ko. Billaay, ñi toog di ko entouré ñépp kenn bëgg ko ci. Kenn bëggu ci ko ci. Incompétent nañ, xamuñu waxin te di ko yàqal. Dama lay jox exemple bu la soriwul dara, Abdourahmane Diouf bi fi toog naan soskat du nekk suñu président. Yaa ngi taqal président bi de, parce que ñu bëri nee nañ la loolu foo ko déggee, loolu dangaa toog rek wax ko wala da ngeen cee waxtaan. Question. Ñeneen ñi demat ba mu yàgg ni la ndax da ngeen a nar a saisir du Conseil constitutionnel. Léegi lépp waxtaan la boo xamante ni nit ñi dañ koo, ay question la yoo xam ne nit ñi dañ koo teg ba pare xippi seen bët jàkkaarloog yéen di leen xool. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ko waxul lu dul demal nga tënkuwaat ci programme mu 2024 bi, bëggoo ko. Te nag sunu kilifa yi, Yàlla def na ni li ñuy dundee du gouvernement bi leen ko jox. Au contraire, jafe-jafe day am ci réew mi, ñu jël seen xaalis dugal ko ci réew mi ni leen dem leen kat ngeen def lii. C'est xalif général des mourides, jamono Covid 19 bi ma la waxoon ci la Macky Sall ordonné woon, joxe ordre de mission pour ñu dem lëmbat li Macky Sall, li Mimi Touré toogee. 200 millions de francs CFA la jël dugal ko ci réew mi, jox ko président bi, jox ko premier ministre, mais askan bi la ko jox. Kon tey kii joxe 200 millions, kii joxe 300 millions, kii jël li ngeen ko indil dem di ko joxat ay doomu aadama, kooku mu sañoon doomu aadama yi ngeen ko yi mu koy jox ngeen jàngal leen nan la ñuy amee ba ñoom kenn du leen joxati ba ñuy jël di jox doomu aadama yooyu. Parce que ñoom gis ni doomu aadama yooyu amuñu, moo tax ñuy jël liñ leen di jox di ko jox doomu aadama yooyu. Mais bu fekkee ni dafa am benn nit boo xamante ni, Jérôme, révolutionnaire la, benn nit boo xamante ni panafricain la, Afrique moo ko ñor, Sénégal moo ko ñor, nit man du ma leen may jën, mais dama leen di jàngal nan la ñuy nappee jën. Mais sëriñ bi day kontaan ci kooku, sëriñ bi day kontaan ci kooku. Léegi nag ni mu kontaanee ci kooku, noonu la bëgg képp kuy président de la République nga tënku ci kàddu yooyu. Nga mel noonu, nga doxee dox boobu. Waaye jël ay enveloppe def ci ay millions yóbbu amul sens. Millions yooyu, demal nga investiral ci xale yi ñu liggéey, nga xool ndax sëriñ bi dina ko soxlaati. Sëriñ yi, gis nga li ñuy sol. Mbubb su oyof la ñuy sol bu amul valeur. Daray àdduna bëgguñu ko. Waaye ñoom dañoo jàppee seen boppi missionnaire yu toog ci ay ëtt yoo xamante ne sunu borom moo leen fa teg. Ñuy ñaanal réew mi, bëgg réew mi lool, napp ci réew mi lool. Ñaata million lañ leen di indil? Yaa gis ñu sol ci mbubum million. Koo ci gis lu simple lay sol, lu simple. Parce que réew mi mu nekk moo ko ñor, jàmmi réew mi moo ko ñor. Kon yow le président de la République, soo ñëwee kaddu yi ñu la dex, ah man de bu doon man, su ma delloo ci palais bi, Dinaa def Dinaa xool te lii du benn yoon, ah.
ah dinaa ko xalaataat. Ah, kilifa gi yëpp na ko de.
Du benn yoon de.
Te li ma ci jaaxal mooy tey Serigne Mbaye Sy dafa toog, président toog, jotalkat bi toog, waaye daanaka li muy wax sax moom président mu ngi koy dégg.
Bien sûr.
Maanaam leer na la ni kon du jottalikat bi moo wax la mu war a wax, maanaam li kilifa gi di wax président, président di ko dégg, moom lay jottali askan wi ak mboolem yépp di ko dégg.
Dëgg it, loolu moo si am, Jérôme, parce que kaddu yi ñu la wax nii, mën nga dem si benn gox mu wax nga ni xëy na daa farfarloo. Nga dem ci ñaareelu sëriñ kilifa diine mu wax nga ni daa farfarloo, waaye bu ñettee nag, Jérôme, jàppal ni la ñu wax ay dëgg. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li la war mooy juboo gi ngay woote nga njëkk ci. Juboo nag dafa bëri façon. Mën nga bañ a réeroog nit ki, loolu mooy juboo. Maanaam juboo du question la ay xarit lañ, xarit du juboo. Mën nga bañ a nekkateeg nit ki xarit, mais ngeen juboo. Xam nga lan mooy juboo? Ngeen juboo ci benn mbir. Président Bassirou, ma ne nga jubóog Ousmane Sonko ci benn mbir. Muy ni muy gisee réew mi nga gisee ko réew mi, ngeen juboo ci loolu. Parce que gis nga ñun leneen leneen lu ci nekk intéressé wuñ. Seeti nga ko, woo nga ko téléphone, dem na sa kër, ñëwul sa kër, seeti nga ko, seeti woo ko, tuddee nga ko doom, tuddee woo ko doom, loolu yéen la.
Mais nga juboo ak moom ci benn mbir. Muy dañ defar réew mi. Suñu paree nag, lu ñu def def ko. Mais tey Jérôme, ñun dañoo waroon a am benn esprit de dépassement boo xamante ni tey maak yow dañoo jote rek, plateau bi du am. Lu tax du am? Ñiy toog dañoo war a jot information.
Maa ngi yow ci xuloo lañ dëkk chaque jour.
Sérieusement, te pourtant chaque jour émission di am. Émission bi du pour yow.
Du pour man.
Du pour man.
Pour ñëpp la.
Bu nekkoon pour ñaar, ñun ñaar kese la. Dañuy fay micro yi, fay caméra yi, toog waxtaan ko. Mais li ñuy wax ni pour kan la? C'est pour les internautes. Léegi kon est-ce que tey suñu ñàkk a juboo dafa war a tax émission bi bañ a am? Déedéet. Kon tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñàkk a juboo bi mu ñàkk a juboo tey woote réconciliation ci diggante moom ak Ousmane Sonko, warta répercuter ci askan bi. Dootoo ma chefati ci politique. Dootuma la waxati président ci parti. Man tamit damay bëgg ñu woote ma, wax ma président. Mais sa choix la. Am nga sa coalition apte. Man am naa sama coalition bu may waaj a teg wala bu ma teg ba pare. Mais loolu sa choix la. Waa léegi nag, tuddee nga ma doom, bu ma neexee neneen laa koy woowee. Tuddee naa la doom, bu ma neexee leneen laa ko woowee. Mais loolu sa choix la. Mais est-ce que da nga koo war a jël jangat jangatee ko ba ci dëkk bi, mun la nañ defar dëkk bi, nañ voté lii, nañ encadré lii, nga ne ko maa ngi yow dañoo xuloo la, loolu du fi nekkee? Mais loolu quand même, loolu warta am.
D'accord, am na solo. Régime mooy fàttali mu naan des na ñaari ponk te àjjuma la. Xam naa régime nag may baal rek nga dooleel ma xëy na 10 simili pour ñu mën a deexal ñaari poñ, ndax ñaari poñ moo ñu daal di dese. Xam naa bii moom sax, bii moom, bii mooy sa dernière chance, bii mooy sa dernière chance. Am na mbër mu ñu ko doon woyal kan la?
Ma koo xam, man damaa tëpp, man topp ma mbër ma.
Jàppal ni nag Macky Sall su bëggee nekk SG ONU, bii de mooy dernière chance am, ndax tey itam am na beneen étape boo xam ne dana ko fekk ci mbir mi, toujours ci yoonu secrétaire général bu ONU. Jàpp nag ne encore ça ne décide pas, encore une fois lii xew tey décidé wul ndax danañ ko tab ba mu déet.